Mooy yaay ak papa yi nga xam ne ay narcissiste leen. Dama bëgg a waxtaan ci yaay ak papa yi nga xam ne ay narcissiste leen. Ñu bari ci ñun ñu ngi koy dund. Nga am sa yaay mu doon narcissiste, nga am sa papa mu doon narcissiste, ngeen dëkk kër gi. Tey suma waxtaan ci loolu la. Gis nga, yaay ju doon narcissiste ak papa ju doon narcissiste mooy parents yoo xam ne dañoo toxique. Yaay ak papa boo xam ne dañuy contrôler bépp ci sa àddina, maanaam lépp la ñuy contrôler, lépp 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 dañ koy contrôler. Lépp lu baax lu jaar yoon ñoom la, wax bu am ñoo wax dëgg. Saa su nekk ñu lay bëmax di la puus, mel ni yow loo wax baaxul. Sa confident bi nga am ci sa bopp den koy dammate benn par benn. Sa yaay ak sa papa mën neen laa téye ci kër gi. Sa yaay ak sa papa mën neen laa téye ci kër gi ba loolu tax nga ñàkk confident, ba soo génnee ci biti doo mën a wax ak sa ay xarit. Loo wax baaxul, loo def baaxul, mënoo dara, lu tax xaaroo ma, lu tax nangam. Am na yaay ak papa yoo xam ne dañuy jàpp seen doom ba mel ni ñoom doyuñu ko. Waa da ngay xalaat sax di ragal. Waa man su ma xalaatee ba pare, est-ce que lii dina doy, est-ce que nangam, est-ce que nangam. Mu am nag papa yoo xam ne dañoo saay-saayan, lépp lu ñu def dañuy tourner ci religion. Boroom xam-xam yi ñu ne Yàlla mu ne, yonantu mu ne, te xoolal duñ la mës a indil aaya wala hadis buy justifier seen yëf yi ñu nekkee. Ñooñu ñooy suma waxtaan tey. Ma bëgg leen a xamal solution bi ne yéen doom yi nga xam ne baay yu mel noonu ngeen am ak yaay yu mel noonu, yéen laa bëgg ngeen déglu ma. Dañuy utiliser diine comme arme. When religion is used as weapon, am na lu jaarul yoon. Yaay gis papa yu toog naan la su ma la waxee boo ko defut Yàlla mere la. Lii ma la wax boo ko defut Yàlla mere la, malayka yaa ngi lay rëbb. Mais am na doom yu toxique, da ngay live sax ñu topp la di la cottal ci commentaire yi, te fekk li ñuy wax dañuy fen. Dafa am ci ay doomam tam. Kon ma continuer ci li ma bëgg a waxtaan. Am na ay waajur den la naan boo ma moyee Yàlla nga moy, bu ma kontaanut Yàlla du kontaan. Am ñoo xam ne den la naan aljanna mu ngi ci suma ron tànk yi, lépp lu ma la def nangu ko ngir sa àjjana mu ngi ci man. Am waajur yoo xam ne seen narcissiste dafa dem ba ci bu ñu waxee doo leen laaj, bul def lii, li ñuy bañ ngeen ne leen lu tax. Boo laajee lu tax, lu tax nga may laaj, sa kilifa laa, man sa yaay laa, bu ma la waxee defal, sa papa laa, bu ma la waxee defal. Dëgg la, mais doo buur de, doo Yàlla. Papa nga, da nga am droit ñu wax, mais respectel nit ki ba ne ko lii ma la wax, raison bi moo tax ma wax la ko. Kaay leen ma wax leen dara. Bépp papa bu ngeen am wala yaay bu ngeen am muy doxalee nii ma wax nii, Yàlla jàngalewut loolu.
Gis nga, Yàlla bi muy jàngale tooñ, waxut bu papa tooñ doom, bu yaay tooñ doom, bu doom tooñ papa. Daf ne bàyyi leen tooñ. Papa yaa ngi tooñ doom yi, yaay yaa ngi tooñ doom yi. Te diine lislaam den koo tabax ci dëgg, ci yërmande ak ci yemale, ku ne yem sa palaas. Kon bépp papa, bépp yaay buy abuser sa doom émotionnellement, xamal ne yow mi papa di ko def yaa teguwut ci yoon, yow mi yaay di ko def yaa teguwut ci yoon, mais la ngay def Yàlla jàngalewut ko, yonantu jàngalewut ko. Bu kenn abuse sa doom emotionally, bu benn papa wala yaay abuse sa doomam émotionnellement, amut. Yéen yaay yi ak papa yi, ma xamal leen, dama leen di xamal ne yéen yaay yi ak papa yi, bépp doom bu leen Yàlla wërsëgal ngeen yar ko te fekk ay narcissiste ngeen, di ngeen ko jox feebaru xel bu tudd anxiety. Di ngeen tax dootul amati self esteem, maanaam bëgg boppam, fonk boppam, déedéet. Xanaa xamoo ñaari xale bu ñu àndee, ki yaayam napp, papaam napp ba amul jàmm, ak xale bi ñu yar ci mbëggeel. Ki ñu yar ci mbëggeel mooy ëpp xel, mooy dàq jàng fuuf ki nga xam ne den koo napp. Am na xale bu ñu napp ci examen, mu jàng ba toog baatu palaasu examen, war a xalaat li mu war a def, muy xalaat yaayam saaga yam ko war a saaga, papaam dóor yam ko war a dóor. Bépp xale bu ñu yar ci narcissiste day ragal a wane lim mën li ci moom. Bépp xale bu ñu yar ci li dafay def dëgg sa jàpp ne moom li mu def waru koo def parce que amul avoir, aval leen koy wax, maanaam amul waawu papam ak waawu yaayam, day jàpp ne dafa juum. Am na xale yoo xam ne dañ leen yar ci Yàlla, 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 Yàlla moo wax lii, ñu mer a mer ba biñ màggee dañuy déconnecté ak Yàlla, dañuy bañ lislaam. Wallahi lazim mi ngi am. Ndax dañ leen yar ci lislaam boo xam ne lislaamu mettit la, lislaamu naqar la, ba ñoom dañuy toog di questionner islam. Bis bu ñu amee indépendance dootuñ laal lislaam, bëgguñ. Daara ja ñu jàpp dóor weq te naan Yàlla ne dóoral, dañuy dem ba bañ Yàlla, bañ lislaam, te dara tegul leen ko lu mooy waajur yu leen yar nuñ leen warta yare. Te lii bokk na ci lor bi gëne bon bu waajur di lor doomam. Léegi nag yéen waajur yi, kaay leen ma wax leen, bu fekkee jàngu leen, dañ leen doon torturer ba ngeen màgg, ngeen jàpp ne loolooy lislaam, dañ leen nax. Kaay leen ma wax leen lan la lislaam jàngale. Yàlla dafa wax doom yi ne ragal leen Yàlla, jaamu ko te rafetal jëm ci seeni waajur. Loolu la Yàlla wax doom. Waaye ci même Alquran Yàlla daf ne, Yàlla daf ne kon yéen it balaa ngeen di yar da ngeen war a doon ay exemple. Yaay juy fen di dóor doomam ci fen tooñ la. Baay juy fen di dóor doomam ci fen tooñ la. Baay juy doxaani doomi jàmbur yi ci biti, ñuy doxaan sa doom nga naan ko waroo am far, dangaa yabaate. Ñi nga doon tëddee doomi jàmbur leen dañuy tëddee sa doom. Kon waajur dafay doon exemplaire ci doomam. Munoo di saaga bañ sa doom di saaga. Munoo di jëw bañ sa doom di jëw. Munoo ñàkk julli te ne sa doom di dina julli. Dafa am waajur yoo xam ne dañuy toog naan la demal julli ji. Ah, yow yaay yaayam, yaa ko war a wax julli ji, mais yow mi nga xam ne yow yaay ndeyam, Yàlla di sa borom, yow doo respecté Yàlla nga dem julli ji yow. Mais pour lan ustaas yi di toog ci rajo yi naan leen waajur dafa foor, waajur doj la, yow nen nga? Gis nga fii kenn du nen, kenn du doj. Ku ci nekk ci dëgg yaay doj bi, ku nekkul ci dëgg yaay nen bi. Am na waajur yi dem safara, àqi dooma leen fa yóbbu. Lu leer laa leen wax.
Doon ndey taxul nga moom nit ñi, doon baay taxul nga moom nit ñi, doon jëkkër taxul nga moom nit ñi. Ku ne na yem palaasam. Te balaa ngay jiite nit, da ngay respecté sa bopp, respecté sa borom, jox cër ki nga war a jiite mu topp la. Diine amul forcé. Diina amul forcé ba waajur di doon buur. Sénégal moom jur fa doom investissement la. Foog nga ne moos tiim sa doom di ko xas naan ko dooma jox. Yaa ñàkk jom. Bépp ba papa yi den koy defa, papa yi den koy def de. Yaa ma war a jox saako ceeb. Papa booboo ñàkk jom. Dafa am benn xeet wu nekk ci Nigéria, Yoruba la ñu tudd. Seen ndam mooy dee bàyyee seen doom luñ doon, ñoom loolu la ñuy ndamoo. Waaye ñun Sénégal, laa ilaha illallah, yée da ngay jox sa papa mu di ko xeeb. Da ngay jox sa papa mu di ko xeeb, amoo droit jox ko. Moom moo demoon takki jabar doon def lu neex ba nga judd, yow tànnoo juddu di. Yàlla na ko nag comme yaa takkoon ba def lii ba mu judd, kaay jàngal ko, yar ko, jox ko tur, protéger ko, jox ko assurance. Bu màggee ba mënal boppam, bàyyi ko boppam. Dégg nga, lii la Yàlla sekk ak moom. Benn doom tànnut ndeyam, tànnut baayam. Kon ku amul responsabilité doon baay, bul jur. Protect yaa ngi fi, pull out a ngi fi. Boo demee bay jur, mooy jël nga responsabilité. Liy génnee sa sperme bi yaa ko yor ba fa Yàlla wax ak yow. Ndax waajur bu nekk aji sàmm la, Yàlla dana ko laaj nan la sàmme woon doomam. Gis nga, lislaam dafa leer. Neen di wax lislaam ni ko Yàlla jàngale te bàyyi tappale yi. Amut ci ñun ñii, man mii di wax ak yéen ñiy seetaan, amut ci yéen ku ci tànn nan la war a juddoo. Yàlla dafa jox suñu waajuri xel. Alhamdulillah, am ñoo xam ne dañoo demoon takki, am ñoo xam ne dañoo nekkoon ci la leen neex. Bu mu ci mën a doon, condamné moo benn doom ndax kenn tànnul lu mu juddoo. Bu loolu amee nag bañ ñëw ci àddina, Yàlla dafa am lu mu waraloog suñ ndey ak suñ baay, neen ko def. Waaye Sénégal jur fa doom investissement la. Moo waral nag bari na ci ñun ñoo xam ne seeni ndey moo tax ñu jël gaal yi dem dee ci géej gi. Te amut ku fi dee sa yaay ne damay dee parce que suma doom man la doon dimbale. Dangay dee kay, ñu continuer dund, muuru, dugg ci société bi, utiwaat jëkkër, ut paa bu leen di dëbb nice, ñu continuer seen dund. Yow dee nga yow. Am na ñuy dem bay sàcc di indil seen yaay yi parce que pression bi leen nday teg. Doom du investissement, wërsëg bu la Yàlla jox la pour nga sàmm ko, Yàlla fay la yool, point. Buñ di décontextualiser l'islam, su boobaa dañuy gaañu. Man suma papa mu ngi dund, waaye warloowuma dara ak moom de. Dara laa warloowut ak moom. Lu may xool ko ndax mu ngi ci jàmm, moom it mu xool ma ndax maa ngi ci jàmm. La ko war ci man def na ko, mooy jàngal na ma alquran, jàngal na ma diine, yar na ma. Point. Bi ma màggee maa jaayi àndalaa buri, jaayi mbuus ba mënal suma bopp. Li ma war man mooy ñi ma jur ma yar leen génération par génération. Bu ma ko saaga, bu ma ko xas, bu ma ko uf na ko cum, loolu sax bu ma ko def, Yàlla daf ma ko tere. Pare na, fa laa yem. Ci li may am nag man la ma ca neex man ma yëkkati mosal ko ci na ko papa am dimbandikoo. Lii moo ñu war, mais aw ma obligation jox ko dépasse, yoruma dépasse am yi tamit, ndax moom moo ma jàngal lislaam bii ma may du, maanaam ni may dundeek suma baay nii, moo ma jàngal ne lii mooy lislaam. Man suma baay naxuma, nekku fi naan ma yow laa yaakaar, maa ngi lay xaar, weer bi dee na. Sekkuñ loolu, sekkuñ loolu maak moom de. Maanaam man li may liggéey pour suma jabar jamay takk la ak suma doom, pas pour mooma. Bu demee nag ba jamono métti ci moom, mën na wax ne ah, am naa mbokk mu ma Yàlla booleel bu jógee ci suma ndigg muy Cheikh Ahmed, xaaral ma wax ko mu dimbale ma ci lii. Ku ne sañ nga sàkku ndimbal ci sa nit. Man it su ma ñàkkee ma ne ko ah, am naa baay joo xam ne de mu ngi fi, ma ñaan ko ndimbal mu di. Lii la ñuy sekk, mais pas wareef. Amuñu wareef suñ diggante. Man suma baay lislaam bi la ma jàngal, wax dëgg Yàlla nii la ma yare yi tamit nag.
Kon l'islam li mu jàngale, dafa jàngale baay na respecté doom, ndey na respecté doom. Lii la lislaam jàngale. Mu ne baay na yërëm doom, bokkut ci yërëm sa doom nag naan ko weer bi dee na loo may jox. Sénégal dañuy dem bay jël jigéen bu amul liggéey sas ko courant wala ndox wala ndékki moo ko war a def. Waa doom jooju noonu liggéeyul, am imbécile yu mel ni Cheikh Ahmed Cissé, dañuy dem naan seen ñaari àndalaa buri diw rigu ba mu baax, ñu ñëw taxaw di xaar jigéen bu ñu tëddee. Nga puus sa doom bu jigéen na ko yaama gàddu lii, te moom amut liggéeyul. Yow leer na la ne sa doom liggéeyul. Islam dafa jàngal baay yërëm doom, yaay yërëm doom. Bokk na ci yërmande nag nga am sa doom ju jigéen, Yàlla wërsëgalut ko am amu àdduna, nga won ko yërmande ba du am gàcce ci ne amut lum def. Xanaa xamoo am na yaay yoo xam ne yaa ngi nekk ak ñoom ci biir kër yi, wallahi ñooy tax doom yi di nangoo sëy ku ñu nobul ngir xaste yi nga koy xas. Diw de doomam jox na ko lii, de bi ma la juree dama yaakaaroon ne heure bi di nga ma dimbale, di nga nangam. Kebetu yooyu ngay kebetu si sa doom, yaa ngi koy gaañ mama, yaa ngi koy gaañ gaañ bu métti. Dafay tax Cheikh Ahmed taxaw mu leer ko ne respecté wu ko, mu leer ko ne Cheikh Ahmed Cissé mi yemul, mais am na dépasse mu dem dugg ci, parce que yow mi ndeyam ci biir kër gi yaa ngi koy xas-xas yoo xam ne dugg na ko. Lii jigéen ñaa ngi koy daj ci kër yi. Lu sa morom yi am ñu xasee leen ko, xew bu ñu dem ñëw xasee leen ko. Diw de toog na bañ fekk ko fa teralee ko 4 millions, 8 millions. Waa léegi dafa toog ba mu ñëw, man toog naa ñëwut. Léegi kan mooy fautif bi? Est-ce que maman yaa ngi dégg sa bopp? Diw dafa toog bañ teral ko, man maa ngi toog fekkuñ ma fi teral ma, kan mooy fautif? Dinaa leen expliquer histoire vraie. Suma yaay bi ma jur man, Yàlla dafa dogal mu doon jàmbaar, dafa liggéey ba bi mu génnee àddina, caakreem bi man mii doomam maa ko génnee doon sarax nit ñi, maanaam dafa jaay ba dee ci gàttal. Xam nga kon am na jom. Mais bi mu commencé di ma manipuler comme yaay ak doom rek, li ngeen xam ci société bi, culture, ñëpp dund ko, ma dund ko ak moom. Commencé yaay suma taaw yaay, ma ne ko oh yaay taaw amu fi de, gëwma yooyu, jànguma loolu, nekkal ci sa bopp, ma nekk ci suma bopp, ñuy dimbalante. Aw ma benn wareef ci yow, sa jëkkër a ngi nii, mooy suma papa, moo la war a yor. Ndeysaan, xam nga ñun suñ kër jigéen ñi dañuy jàng Laxdari, dañuy xam diine. Mu ne patt ba mu yàgg jël daal sànni ma ko, na ma doo xaj bon ji ci biti. En fait xam na ne dugal naa ko ku, mais su ma ko bàyyi woon rek mu manipuler ma, parce que dafa yeewu ma woon. Suma yaay, na ko Yàlla yërëm, mère bu yeewu la rek, benn mère bu yeewu la nii rek. Ba pare su lay wax day damm loos bi. Xaw ma yéen seen yaay de, mais man su ma bos, xam nga dafa jonga moon, dafa rafet. Moom caagri bi du ko daan jaay rek yem ci, da ci daan lekk. Day muuru kii téye kurus gi woo la nga ñëw, xam nga mu wirda ba pare naan nii tàllal pour mu ñaanal, di ñaan nag, xam nga ba sa yaram daw. Man suma yaay dafa muus de. Xoolal, ñaanal la ba sa xol bi sedd. Wala fu mu nekk nii kay, comme lu luwe bi ñu nekkee nii, boo góorgóorlu ba génnee ñu si luwaay. Ma ne ko man génnee, man manipulation rejeté automatique. Ma ne ko génnee ci luwaaye, man du suma wareef, sa jëkkër moo la takk di moo la war a yor, man lu ma la génnee luwaaye rek. Mu commencé saaga yi, moom mi doon ñaan léegi de mooy dagg saaga léegi, naroo baax ña ña. Ma ne woo foofu baax na. Non, mairie moytu leen leen na buñ loxolee baat. Yal na la Yàlla dimbale suma taaw bu góor bi ni woo baaxut, foofu baaxut. Man rejeté automatiquement. Man xale bu ndaw juddu di doomi jaaykatu caag rek, oustaz, su ma yaay war maa teg ne maa leen war a génnee ci lu ay jënd kër, fu ma koy jële? Dama ko am. Ñoom ci ñàkk leen ma jur, yar ma ba ma mën alquran, ba ma xam diine, ba bëgg ndey, bëgg baay, bëgg sumay mbokk. Qualité yooyu noonu kay neen ma ko laaj, waaye buñ ma laaj alal aw ma. Man moom suma yaay suy manipuler ma di ko rejeté.
Moussa nag caatam mi ki nekk fii Amérique, moom daf ko manipuler woon, moom jàppoon na ko ci koñ, mais man mujj gi xoolal bi mu màggee na mu yokk manipulation. Su ma ay nijaay yi jar nijaay lay ko wax leen Cheikh Ahmed mu di ma dimbale, mu di ma du ma leen faale sax, ku ma ci message ma bloqué la. Su ma diggante man ak suma yaay du sa affaire, te demal nga toppatoo ji sa doom, yéen a bokk, mais man ak moom, man ak suma yaay yooni kenn nekku ci. Fu ne la daan vocal. Xam nga yaay yi dañuy man li ma leen di wax nii dafa am solo. Yaay yi dañuy manipuler ba di la booleeg nit ñi, luy yooyu sax ci manipulation nit ñi ñoo naan la respectel sa yaay, sa yaay nangam, yooyu day naqari doom. Man ay nijaay yi ay kii naan sa yaay ki, ma ne la sa yoon nekku ci, lijjantiwuma sa diggante ak sa doom, suma diggante ak suma yaay sa yoon nekku ci. Ba muy feebaree di génne àddina, man la doon woo, maa doon wax ak moom. Diggante yaay ak doom kenn ci xajul. Yaay ak papa yi dañoo mën a manipuler de, lu leer laa leen wax. Papa yi da ngay gis ñu kii dem sa xarit waxal ak sa doom, waxal ak ne. Am na papa yoo xam ne dañuy manipuler ba dem sa jabar naan waxal ak suma doom. Ana ban baay bu responsable bu baax mooy dem ci jabaru doomam nee na wax ak doomam? Am mère yoo xam ne dañ lay téye nga foog ne yow leen bëgg, seen doom la ñuy manipuler mel ni ku la bëgg. Donc manipulation yi ndey yi ak baay yi di def ci Afrique, surtout Sénégal ak Gambie, dafa bari. Il est temps foog ngeen bàyyi ko, yéen paa yi laay wax ak mère yi. Te bëgg ngeen xam ne seen doom yi màgg neen, internet yi yee neen leen, xam neen ne lu bari lu ngeen nekkoon yëfi caaxaan la rek. Doom danga koy wan mbëggeel, mais doo ko teg charge sociale ba mel ni doom investissement la. C'est faux, c'est pas vrai. Jox leen doom yi mbëggeel, ngeen wan leen respect, ngeen wan leen yërmande, ngeen yem fi ngeen leen war a yem, te ngeen indi justice seen diggante ak seen doom. Lii ma wax mooy jàngale Yàlla sunu borom. Yàlla daf ne na ndey yeeg bàyyi respecté doom yi, muy benn. Yàlla daf ne na ngeen am yërmande ak ñëwente ci ñoom, muy ñaar. Yàlla daf ne na ngeen yem fi ngeen di yem. Xanaa xamu leen ne ci Alquran, xanaa xamu leen ne ci Alquran Yàlla daf ne baay ak ndey bala ngaa dugg sa néeg doom na nga fëgg. Mais ñun suñu yaay faraj lu ngeen di def nii, mère ku la ne ubbil bunt bi, respectel suñu privé. Yàlla moo ko jàngale ci Alquran. Mais ñun dañuy dem ba nga jàpp ne sa yaay am na droit jël sa téléphone di manipuler. Benn yaay amul droit boobu. Sa yaay am na droit dugg sa album di xool. Sa yaay am na droit dugg sa néeg te tàggoowul. Yàlla waxut lii ci Alquran, maay wax ak yéen. Beneen bi, justice dafa war a am ci diggante ndey ak doom. Waa lan ngay yuuxoo sa doom? Yuuxu bi pour lan la? Ku la ko wax? Damay kat see pour lan? Cheikh Ahmed, waaw kaay tëjal bunt bi, suturaal ko. Am na yaay yoo xam ne balañ lay mun a gàccal nga nekk ci biiri nit, den lay daggal saaga ndey, di la xas, di la yuuxu ci sa biir morom yi leen la koy defee. Am mère yoo xam ne dañuy exagérer naa la man kër gi aw ma fi sens interdit. Yaay du dëgg. Alquran moo ne am nga sens interdit. Xanaa xamu leen xale boo ko yuuxu xel mi day naqari. Am yaa am papa yoo xam ne dañoo réew, dañuy firi seen dënn yi ak seen bakkan yi, te xoolal ñu ngi amee borom boutique bi ber bor. Balaa ñoo liggéey dañuy seen borom boutique bi. Yow ñemewuloo borom boutique bi, papa ngay napp nit ñi, doo may nit ñi jàmm. Maa ngi leen di waatal ci Yàlla ne Alquran dafa wax bépp ndey ak baay bala ngaa dugg sa néeg doom na nga yëglu. Respect dafa war a dox ci diggante yaay ak doom. Am nga loo war a wax sa doom, pourquoi nga ko koy wax ci biir nit ñi? Loolu du respect. Xanaa xamuloo nit yab na la fekk sa yaay moo la xas ci kanamam mu yab la. Am na yaay yoo xam ne balaa seen rabu saytaane yu bon yi di mën a jóg rek sa xarit yi nekk ci kër gi den lay humilier. Faatu doo ñëw fóot sa sili bi. Faatu xaalis bi ma tegoon fii yaa ko jël. Aminata Dramé yow kii mooy kan koo ma fi indilaat di wan sa far bi ne yow da ngaa bari far. Billahi ni tubaab yi di dundee ak seen doom yi loolu la Alquran wax. Mais ñun suñu yaay yi dañ lay rusloo, dañ lay humilier, maanaam joxuñ la benn respect simplement parce que yow doom nga quoi, doom nga.
Ñoom bu ñu reyee sa ndey bul yuuxu, bu ñu ñappee sa xoon bul yuuxu, parce que doom nga. Hey, doom ak jaam du benn. Kon dama bëgg yéen ñii di ma seetaan, dama bëgg ngeen déglu ma. Yi man yéen laay waxala, yéen laay waxal. Seeni waajur yi neen leen leen respecté par force, alxuraan moo ko exiger. Neen am yërmande ak ñëwente ci yéen par la force, alxuraan moo ko exiger. Nañu yem seen place, buñ ko weesu, alxuraan moo ko exiger. Ba ca mujj mooy na justice am ci seen diggante, alxuraan moo ko exiger. Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mësta contrôler ay doomam. Waxuma sàmm ak contrôler du benn. Xale duñ ko contrôler, dañ koy sàmm, dañ koy protéger, dañ koy protéger. Leen rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam am na doomam mu maye woon ko mu sëyi. Doom ji ñëw jàmbatal ko, yonentu na ko muñal, mu ñëwaat mu ne ko xam nga lan la, yàlla tegut la li nga may teg de, defal dëgg ci man, su ma ndey su doon dund lii du am. Yonentu bënn bëti di jooy. Keroog la tas sëy bi, doomi Abi Lahabin la ko joxoon. Mais ñaata nit ngay am sa ndey ak sa baay sëyi am naqar, mu naan la man duma tas sëy. Ku dul tas sëy bu mu takk sëy, ndax ni takk dagane la tas dagane. Ñu bari ñu ngi sonn seen néegi sëy, seen ndey yee ci bañ a wax, seen baay yi bañ cee wax. Am ñoo xam ne sa alal a tax ñu lay puus, sa jëkkër da lay dóor ba nga demee boor ba sa ŋaam yi weng di infidèle, nga am maanaam sa ndey farak sa jëkkër ndax mu ngi koy jox dara. Am na yaay yu jëndee seen doom yi ak seen goro ngir alalu àdduna. Ku ko dundul nil dunduma ko, mais mu ngi am ci dëkk bi. May sëriñu nante yi lépp laa xam. Ban baay ju baax ak yaay ju baax yaay maye sa doom mu am problème, au lieu que nga xool lay dëgg ngay xool lay bénéfice. Kooku yaayu doomu xaram la, papi imbécile la. Danga koy teggi ni day digg yoon dem sa yoon. Su dee am nga personnalité te gëm nga yàlla. Lii may wax yëpp jàngale yàlla la, fabriqué wu ma fi dara. Bu waajur demee ba mën laa jëndee alalu àdduna, faalee tut sa naqar, faalee tut sa mettit, faaleetul dëgg, mu jëndee la àdduna, kooku du waajur, ndax mënta protéger doom, amul yërmande, respecté wu la. Danga koy puus. Xam nga puub ci digg yoon boo ko rombee nooy def? Du danga koy jéggi. Waaw, danga koy jéggi ndànk. Sa baay laa wax wala sa yaay bi jëf loolu, danga koy puus ndànk, doxal sa dox. Parce que ku fi dee sa bàmmeelu bopp nga am, ku ne la yàlla di laaj, ku ne la yàlla di isaab. Toog ci sëy boo kontaan, sa xol seddu ca ngir waajur bu la respecté wul, dara jaru ko. Wax bi même bu naqaree profond, wax bi alquran la, dëgg la. Parce que dafa am lu may faj, faaw ñu opéré gaañu gaañu bi, xolli ko ba mu nàcc, ñu def fa limon, def ko asi, bandage ko pour mu wér. Mooy doom yi sonn ci biir kër yi te waajur yi ñoo leen ko teg. Loolooy waxtaan bi. Mënuma fee nekk di layam layam yi ak a neex léegi, duma ko mën. Billaahi mënuma ko, ndax ay génération ñu ngi koy dund te kenn waxu ci. Dama ne rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mësta contrôler kenn. Alhamdulillah, yaxfirullahu lana wa lakum. Rasulillahi musta contrôler kenn. Da daan sàmm ay doomam, di protéger doomam, mais pas contrôler leen. Kon bépp waay jur buy utiliser turu yonent bi di abuser sa doom, man ma ne da ngay fen, waxu dëgg. Ndax alquran waxu ko, yonentu waxut ko, defut ko. Yéen ngeen ne seen jëf ji ngeen di jëf lii ci yonentu ngeen ko jëlee, du dëgg. Kii musta tooñ doomam. Bépp waajur bu toog ci live bi nag di ma seetaan, dama bëgg nga déglu ma bu baax. Boo ma mënee dégloo xol baax na, boo ma mënee dégloo xel baax na, bu la ci neex rek dégloo ma ko. Ragalal yàlla ci sa doom yi. Sa doom du sa moomeel. Sa doom amaana la bu la yàlla dénk pour nga sàmm ko. Yàlla daf lay isaab yowmal qiyaam ci sa doom.
Fa nga ko biiree ba fam feree ba fam matee mu kallaf, lépp Yàlla dala ci sàmm. Doom du moomeel, amaana la. Your child is not your property. Your child is an amana to you. Wax loolu na leer, doom du moomeel. Sénégal nag dañoo soppi waxu Yàlla, génnee amaana, remplacer ko ak moomeel. Doom du moomeel. Ku fi waajur yéen a ngi may déglu, ku fi foog ne yaa moom sa doom, yaa ngi wax lu Yàlla waxul, dangay jaay doole, nekkoo ci dëgg. Doom Yàlla la ko dénk pour nga sàmm, yowmal xiyam daf lay teg laaj la noo sàmmee woon sa doom. Waaye juri Sénégal ak Gambie yu bari safara leen jëm ngir seen doom. Ñoom ñépp safara leen jëm te seen doom yaa leen fay yóbbu. Ñu toog nag nax leen ba jàpp ne yéen yéenay doj doom yi nen leen, c'est pas vrai. Su ngeen xoolee àq yi waajur teg, yi Yàlla teg, ni nga sàmmee woon sa doom balaa ngay def leneen. Doom du caaxaana, fonk leen seen doom yi, respecté leen seen doom yi, bëgg leen seen doom yi, bu leen jàppee seen doom yi seen moomeel, duñ seen moomeel te ci àddina duñu mës a doon seen moomeel, mu neex leen ak mu naqare leen. Ragal leen Yàlla ci seen doom yi. Ittaqullaha wa'dilu bayna awlaadikum. Yonentu Yàlla Muhammad moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Na ngeen ragal Yàlla ci seen doom yi te yemale leen. Am ñeenti doom gënal kenn ki sa baaxut. Te léegi soo juree sa ñeenti doom, ka ca am wërsëg moo am kàddu, moom la ñuy xaar, moom la ñuy déglu, lekk bu baax moom la, lu ñuy def moom la ñuy tàggu. Ittaqullaha, ragalal Yàlla ci sa doom yi, wa'dilu bayna awlaadikum, te nga màndu ci say diggante doom. Yonentu moo ko wax. Dem na ba léegi ku am alal yaay yëg importance su yow yaay doom. Dem na ba ndey yi pour ñu reetaanal doom yi faaw nga am loo teg ci taabal bi, boo amul dara yow doo am reetaan yow. Papa yi pour ñu gërëm la bay jooy naan gërëm nga, foog nga mënal leen lu leen ñeneen ñi mënalut. Déedéet, doom yërmande ak respect la war a jox waajur. Alal wërsëg la, ku ko am joxe, ku amul bul joxe. Lii ma wax nit ñaa ngi koy dund mu métti leen te ñemewuñ ko wax, amuñ fuñ ko waxee. May seen kàddu. Waajur yooyu dañoo jubadi rek, dañoo ñeme Yàlla. Maa ngi leen di fàttali yéen waajur yu mel noonu ne bés dina ñëw. Ne bés dina ñëw. Te Yàlla daf leen di laaj, ba ma leen wërsëgalee doom ji, ndax yaroon nga ko? Ndax sàmmoon nga ko? Ndax jàngaloon nga ko? Wala danga doon dundeek moom noo xam ne moo yàq àddinaam émotionnellement? Yéen ndey yi ak baay yiy déglu, fexe leen ba bu leen Yàlla taxawalee yowmal xiyam laaj leen na ngeen am tontu. Bu leen jàppandeku ci diine Yàlla bi di contrôler seen vie wu doom, c'est pas vrai, diine jàngalewut loolu.